Ba Yaya Jammeh jàpp ko téegal ndeem, jël find feer takku ko ci xuuri ñaf ndeem. Sa papa colonel bi mu affiché na jàmbaar. Amul lu wax Comme léegi Ahmed Cissé day takk bin bin.
Waaw. Yow affiché nga jàmbaar. Waaw.
Taal live am, waxul ci Kaliphone. Dinaan Mami Kia, sa papa nii, sa yaay dafa feebar ak yor na audio fi ngay xuloog sa yaay ak fu mu ne nii Sénégalais yëpp xam nañ ne Ahmed Cissé daw na Kaliphone, Mami Kia lay defanteel. Tojal cottu ndeem bu baax a baax, maa ko sponsorisé. Waxal wa yaakaare ne da ngay napp Mami Kia. Tey la Mami Kia di gën a mën a toog si live bi. Waaw kay, ñëwal doomu xaj.
Li ma lay wax rek, ñàkk fayda nga def. Tu es un chien errant. Yow, tu n'as pas de scrupule. Yow baltringue nga. Yow Waaw, nan ko wàcc.
Moytul, moytul français yi, moytul français yi, s'il te plaît.
Yow doomu xaj nga, tekki woo démb, tekki woo démb, tekki woo démb dara, tekki woo dara démb, tekki woo démb dara, tey dara.
Waaw kay, waaw, doomu xaj, merci.
Ndax xamul tax tekki woo dara, parce que yow ku la xool ni ma la ko waxee rek, sa ndaya bon, sa baay bon, moo tax nu jur la genre spécimen, genre espèce en voie de disparition bu mel na yow. Pattu nu toog ci réseaux sociaux yi di duul, di dajale sol say dara ngand ngand dara rëy cucu noo la ko wax. Papa naa cucu, papa naa koy bu ndaw, papa naa tàndarma, papa naa écouteur AirPod noo la ko wax. Yow pervers nga, sa ween yu génn yu noonu, sa ween yi na bacc bacciiral, nga mel ne gori yooyu, nga mel ne gori à dos argenté. Yow gori à dos argenté sax la gën, parce que yow dangaa yées, dangaa bon, xaj nga. Yow tiir la rey la dagan na, parce que xamul tax rey la dagan na, parce que dangaa blasphémé, dangaa toog naan Yàlla de, Yàlla lii, Yàlla laa, duma ci jaaraat, safirullah, duma ci jaar. Yow yaay, yow yaa bon, yaay xaj nga naan dangaa woo sama yaay di ko envoyé message. Yow boo rusoon, xam nga yow loolu mën na, yow hypocrite nga, manipulateur nga, pervers narcissique nga, tu es de la pire espèce. Yow sous-race nga, xam nga dañ naan la race humaine, la race des animaux, yow tu es une sous-race. Yow sous-race nga, yow kenn mënu laa catégoriser. Yow bokkoo ci race humaine bi, sous-race nga. Xaj nga, wuyu nga, baddi nga, gajangeene nga, déggoo ma ni lam ragal féete. Sama ndey jooju ngay wax moo ma daan wax ni ma ragal féete, moo may wax chaque jour ni ma ragal féete day xaje wërsëg. Man xoolal, man maa far ci Kaliphone. Man sama nit buñ ko doon rey, ma taxaw nu baare ma ci man jaar ci sama kaw. Papa naa cucu daloo ci du nee na dan laa renseigné noonu, nee na noonu damay reculer, reculer wu ma sarab ndayam, reculer wu ma dëgg lafal ndayam, reculer wu ma sarab ndayam. Yow xam nga lan nga waroon def saa waay, dangaa waroon a toog jël say salaatu alal nabi di ñaan, xoolal di xoolal di ma ñaanal ma dof. Ma xam nga man cekkate naa sax ba pare, man dof naa moom, man moom dof naa pare. Danga maa waroon a ñaanal ma dof, lamboo samay sagar, waaye mënoo ko parce que man nday doom ju nu gërëm laa. Yow bañ nga ba tudd teg sama ndey, sama baay ne colonel, xoolal kon gàcce ngaalaama. Sama yaay wax la fi dem ni la moom liggéey rek la xam, xoolal liggéey jariñu, man liggéey rek. Xoolal yow, xoolal pervers nga, yow doo nitu dara, bala yaxaas bi nga doon, xat bi nga doon, mbaamu àll bi nga doon, mbaam la gën, parce que xoolal tax mbaam gën la, mbaam Yàllaa ko sàkk. Ahmed Cissé ci Yàllaa ko sàkk mu baax, mais yow jaam nga. Li ma la waxoon, yow deretu góor dawul sa yaram bi, suñ la rayoon deretu góor, yow ku la rayoon, xoolal yow ku la rayoon jixaat, yow xoolal ku la rayoon jixaat, barki Yàlla, yow ku la rayoon jixaat, yow ku la rayoon du ci am bàkkaar, parce que gis nga ku blasphémé Yàlla, ku blasphémé Yàlla dañ laa war a rey. Yow su ma la woowoon kenn fii léegi nitu diine woo fi nun la, yow ku la rayoon laa la wax, ku la rayoon laa la wax, am ci yoolu Yàlla. Nga toog États-Unis ñàkk jom que tu es, di xoolal di tokku nit ñi. Yow papier nga bëgg parce que dañ laa dàqee Sénégal nga jaar Gambie. Xoolal yow kala, yow xoolal saawaay réseau ba nga dugg, réseau góor jigéen ba nga dugg pour nu dugalal la, xoolal ay papier waaja la yóbbu woon di la taayam ca hôtel yi, nit ñi xam nañ ko. Ah yow nit ñi dofuñu de, yow tëboo tëb dem États-Unis de, tëboo tëb jaar Gambie dem de, yow dañ laa chantage ba pare, dañ laa chantage ba pare, xoolal nga doog a dugal jaar États-Unis. Yow man li ngay def safuma, xam nga dana la da ki la renseigné nee na la damay reculer, xoolal ki la renseigné di reculer, li la lim la renseigné baaxul. Ndax man benn nit moo may xoolal, man benn nit, yow tu es minuscule, yow tu es insignifiant pour di ma kiyaa da ngay reculer, da ngay reculer ci réseaux sociaux yi. Dëgg nga sa xoon, kat nga sa xoon. Te xam nga tey du ma la saag parce que dan maa ñaan, dan maa ñaan moo tax yow dan laa noq kaw la ki humilier la. Man bi ma gisee vidéo dama tiit, teg la ci suuf, daqaar sa ndey ba ngay say, teg la ci rido di la noq naan baal ma àq. Waaye yow ñaseen yi, Yàlla na ngeen gudd fan, yéen Yàlla na ngeen am wér gu yaram, yéen Yàlla na ngeen fi yàgg, yéen yéen a taxawal diine, yéen yéen a jixaadal diine, yéen yéen a baax, ñun noo bon, yéen yéen a baax, ñun noo bon. Yéen ci loo leen ko noq doyut. Nga toog Sénégal, yow dama nga toog si, dama nga toog Gambie, fii Sénégal la, xool da nga nu fekk ci dëkk bi ñu Jóob, Njaay, Jàllo, Siise, Camara, leneen ak leneen, nuy doon ay sénégalais 100%. Yow Gambien nga, da ngay dem sa dëkk nga foutre la merde dans ton pays. Doo ñëw suñu dëkk di fa foutre, di nu pomper l'air, di nu fatt. Demal nga toog ndayam sa dëkk. Yow sonal nga nu. Yow góor jigéen nga, maa ko wax Ahmed Cissé, nuisette ngay sol, takk say talon. Yow boo yow sax boo doon jigéen da ngay ñaawaa. Yow boo doon jigéen da ngay ñaawaa, parce que yow boo doon jigéen ba rose à lèvres def yëfu góor jigéen da ngay ñaaw. Góor jigéen bu ñaaw ngay doon. Càppat nga, dangaa ñàpp sa xon bon. Tekki woo dara diggante démb ak tey. Reculé wu ma yotta. Or soo génnee génn xale yi yéeg ndawta la saaga sa ndey ja ca àllaaxira ja nga xamante ne nii da nga kaa waroon a ndaw, da nga kaa waroon a ndawtal ay kul wallaahu axat 11. Yow yaay gàccaal sa ndey, yow yaa gàccaal sa baay. Man yow sa baay Yaya Jammeh tëj ko, ubbi Alxuraan di fa jàng, Yaya Jammeh tëj ko ndax pédophilie. Loolu la naan pédophilie. Pédophilie la sa baay doon def, ah, pédophilie la sa baay doon def, nu tëj ko. Yow wax tudd nga sama baay, nee nga service rendu à la nation, guerre du Golfe, Casamance, ah, école militaire yi, école de guerre yi. Yow kon man gàcce ngaalama, yow amaloo ma xase. Xoolal ba damaa caga, maa caga, maa tay, ndax yow caga ji nga topp bay jël ay caga di leen naan gisuma caga jama liyo woo nag kali katt na sama caga ak laal na sama caga. Kon yow caga ji nga topp. Xoolal, yokkal ma ci lesbienne, dégg nga, di yëkk reculé wu ma yota, armée bi reculé wul yota. Xoolal, kenn reculé wul. Yow Kaliphone mooy dagg sa xol bi, di bitaagaa sa xol bi, nu la koy branché, di la ko jalis, muy jaar ci sa tun gi di génn, ngay say di vibrer. Yow maa la ko wax, maa ne la yow xaj nga. Xale yi ne leen xaj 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 xaj. Góor jigéen bi jaay ma tamaate, damay toggi mbaxal caapataat góoru watal bang. Maa ko wax xale yi, xaj xaj xaja la gën. Yow xaja la gën, ndax xaj sax nee na ni ngi dute naan ku mu laal di nga julli wala doo julli. Yow boo doon xaj, koo laal, koo lâché du julli, koo laal ay yéreem du julli. Mbaamu communion bi nga doon, sa ñaawaay, sa gémmiñ gu yaatu, sa bopp bu rëy, sa karaw gu sëq, sa poivre sel, sangoo ngaa saafara, sangoo saafara bay xasaw. Yow ku la jege woon xasaw. Yow xoolal, boo mënoon xam nga na ngay def, danga naan mami kiyaa tëf ma yëg ci ma dugg ci mbedd bi di daw. Noonu ngay def, du ñaawal nga géem ba pare naan sama yaay dafa lan, dafa handicapé. Xoolal yow doom lu la neex, parce que kenn du justifié wu, kenn du justifié wu laa la wax, kenn du justifié wu. Bu handicapé, gàcce ngaalaamaa moom. Bu handicapé wee kon gàcce ngaalaamaa, ndax nga ak gaa nee na la handicapé du fi mbañaa, du fi mbañ de. Yow mi fi toog, yow handicapé mental nga, handicapé mental, déficient mental nga. Xoolal, katal sa xoon, dëggal sa maam, ñafal sa septième génération maam, premier nu def ko ci arbre généalogique laa la wax. Arbre généalogique, c'est arbre généalogique maam. Yow kenn xamul sax foo jóge, sa arbre généalogique ndey yëkkati ko première génération yi, l'homo sapiens sapiens ba tey. Xoolal, ñappal sa maam, kattal sa digg lëfal ndey. Loolu ngay bañ sa tuunu ndey. Maa ko wax, Cissé laay waxal, maa ko wax. Bu subaa juwaatal nga toog, parce que yow xoolal, dangaa ñàkk fayda. Yow man tiital naa la. Yow Mami Kia mooy kan? Man dama fi milliardaire. Yow xam nga leen nga bëgg di ma chantage pour ma jox la xaalis. Xoolal, doo laal sarab ndayam. Yow boo lekkee sama xaalis, xoolal, sa règle nday nga naan, sa règle nday nga naan. Yow soo lekkee sama xaalis, sa règle nday laa la wax nga naan. Maa la wax sa arbre généalogique nday laa la wax, sa arbre généalogique baay. Ñoom ñëpp su leen tegee may Dakar seen ndey du matin au soir te du ma reculer. Boo bu xëyee, boo subaa nga ñëwaat toog. Xoolal, man gor laa. Yow yaay doomaraam, yaay balla yaxaas, yaay mankan, yaay papanaa cucu, yaay papanaa keket, yaay papanaa bit, yaay papanaa tàndarma, yaay papanaa coton. Sa koy bu nooy wi ne coton nga toog. Mami Kia, Mami Kia, yow duul. Yow tu nous emmerdes, tu nous fais chier, sonal nganu. Demal Gàmbi nga defi fa sa yii ngay def te banu. Yow diviser nganu si ne Sénégalais yi toog nekk ci jàmm, soo jugee di diviser, di wax sa ñàkk fayda yi. Waaye yow service rendu à la nation, gàcce ngaa ma man. Man Yaya Jammeh xoqatulul sama baay de, Yaya Jammeh xoqatulul sama ndey de, xoqatulul sama ndey, xoqatulul sama baay. Nee maa ne la yow dangaa bon, jàngoo Alxuraan. Soo jàngoon Alxuraan baax. Waa xale yi nee nañ mongol nga. Kii mongol ko gan, ndax mongol day am problème mu nun koy tuddee kii 21, chromosome 21. Kii mongol ko gën parce que mongol da ngay am problème mu chromosome 21. Mongol moo ko gën parce que ngongol Yàlla moo koy teg nit. Kii doomu raam la, doomu kuttu mbaasaan la, doomu ëmbal bajo la. Xoolal yow dangaa yées, yow dangaa yées, yow xat nga. Maa la ko wax, every fucking day, heure boo xëyee rek ba teg sa tànk ci suuf, Ahmed Cissé nee na dangaa woo sama yaay, nee na tudd sama yaay, di tudd sama waa kër. Dama ni la man maa ne la comme que nee nga man maam Rokhaya Diop, man Mami Kia Diop, maa ne la heure boo xëyee nga ne yow Ahmed Cissé Yàlla may na la bakkan nga teg sa ko ci suuf, maa ngi ci sa cottu ndey. Xalaatal ne Mami Kia Diop mu ngi ci sa cottu ndey di ko nappaaje aller et retour du matin au soir, Greenwich time, GMT plus un plus deux, États-Unis moins un moins cinq. Heure boo xëyee rek, dans 10 ans, dans 50 ans, heure boo xëyee di toog neel Mami Kia Diop mu ngi sama cottu ndey di ko écraser, di ko nappaaje. Maa ko wax, reculé wu ma centimètre, reculé wu ma yota. Kali sama nit la, maa ko wax. Dawuma ci saala yaay ndeer. Man su ma dawee man duma gor, man dawuma, man su ma dawee duma gor. Kata sanda yéen li ngeen fi nekke, xoolal xas gor ñu baax ñi, saaga gor ñu baax ñi, tuumaal gor ñu baax ñi. Waaw, man su ma fi sàccoon wax, su ma fi rayoon nit du baax. Caga dong nga wax, maa tey caga. Waaw, damaa caga, man damaa neex. Gisoo wëngale bi kali dafa ma naa ko changé, changé ma ko, nii laa koy bàyyi gars yi di dugg di xolal di xolal di apprécier.
Wengalul, wengalul ba mu neex la.
Waaw, kon patron ma bàyyi wengalu bi.
Ndayam bu amoon wang bu mel nii du dee heure bi.
Waaw.
Wengalul ba yowmal xiyam.
Villageois bi nga doon.
May ma tuuti nga tëj sa micro. Te ngeen abal ma ay fer ak ay beeco ñu takkal ko Ahmed Cissé.
Vas-y tonton. Way bi buñ ko fàtte, góor jigéen bi.
Dinaa dinaa ñëw léegi, woy bi dinaa ñëw. Mais abal leen ma fer rek.
Slogan bi de slogan bi.
Ngeen joxal ma ko avocat des femmes. Ñu ñëw ñu décorer Ahmed Cissé.
Ah, avocat des femmes, bravo, merci beaucoup, gis naa sa soutien.
Dama ni jigéen ñëpp kontaan nañu si Mami Kia. Ahmed Cissé, boo yaakaare boo toogee sa live nga audio yaay Mami Kia ne ko Mami Kia mooy dugg si live Kaliphone, Kaliphone du ko baax, du wax lu baax, yàq nga ko. Pour li ngay iri pour Mami Kia, boo doon génnee ay taatu neen Mami Kia boo ko amoon, Mami Kia taxul fii lay toog. Ragalul si lu mu nekk, magum jëmm la. Papam bee boo amoon numéro téléphone am woo ko, dina xool fu mu localiser sa ndey. Xam nga colonel de l'armée moom ñàkkul.
Sa ndey balu bopp lay def Dakar sa ndey balu bopp.
Xaaral tuuti rek, may ma tuuti rek. Colonel de l'armée moom ñàkkul visa Amérique. Bu dajewoon ak yow Amérique day doxaan sa ndey ba nga toog. Jigéen ngay joteel di dem di jëli ji ay papam, naan ko papam ba muy jëli ji yaayam ak yaayam dafa feebar ak yaa ñàkk ndey coq taqal bin bin ñëw dugg si digg penc bi fecc.
Góor nuy tàcc naan góor jigéen bi matamaate damay toog di mbaxal mbaxal ba xam ne duma ci ñamal gu ne mag laay sàcc di fen mag muy jël ci coom di ko wone.
Góor jigéen bi.
Xoola da ngaa tiit. Déggoo ma ne la yow yaay ontu, yow yaay ontu say doom, say wenne mbàcc nga mel ne ku nàmpal sàcc, say xott yu ñuul, su tun bu gudd, dañ laa sodomiser, dañ laa katta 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 bu sa tun ne mbàjj, sa tun rëy.
Fecc rek. Oui.
Foo fekk ku ñuy juutal tuunam day rëy, xàppam day rëy. Katta sa ndey bu subaa nga toog ràccaat Mami Kia, Mami Kia, Mami Kia. Yow katt nga ndeyam baraag bu bëri pont. Yow da nga doon gis may soko soko di raconter histoire di man schizophrène la, man damaa dof, schizophrène la, avocat des femmes.
Waaw.
Yal na la Yàlla defal jàmm, jërëjëf ci sa soutien. Katt nga sa ndey yow, Dakar nga sa ndey. Xam nga kan damay xaaree sa ndey mooy boo nga foog ne damay reculer.
Waaw. Dogguma la, tegal foofu sa loxo, tegal foofu, tegal sa loolu foofu loola.
Oh.
Xam nga ne le problème en est que dafa ñëw tey ne Mami Kia da nga saaga yaayam. Waa Ahmed Cissé demoo jël tons di yàgg yaay di saaga yaay Mami Kia, yaa ko cautionné non? Yaa ko wax ci biir wax nga ne da nga gisi ji tons ngeen tëgg seen live. Wax naa ko depuis keroog parce que da nga bañoon toog sa live di wax jigéen ñëpp ne la yow ay jigéen ngay waxal ñàkk coq. Nga woowi tons, tons di saaga yaay Mami Kia, tons ne la sa diggante Kaliphone moom yoonam nekku si. Loolu sa gàcce la. Di wuti ji wàllu si tons pour mu saagal la jigéen. Yow nga ne yaay avocat jigéen, yow nga ne yaa jàng Alxuraan ak fu Yàlla teg jigéen. Yow ngay toog tey live di audio yaayu Mami Kia di naan Mami Kia yaayam du génnee photom. Génneel photo yaay Mami Kia. Mami Kia dafa frère si fier si yaayam. Li nga doon boo ko bañee.
Ñi ma xam ñëpp xam nga samay copine ñu ma xam danaan maan yow sa yaay rek loo am sa yaay loo gis ñëpp xam man samay wax yaay dafa booy ci nopp nit ñi.
Dama ni dama ni Mami Kia, li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw. Na yaay yépp nekk jamaa, na yaay yépp nekk rafet xees pecc. Bu yaay Mami Kia ñaawoon ba dàngin ba ca parking, fier na ci yaayam. Ahmed Cissé, sa ndey nu mu mel, sa yaay nu mu mel, yow sa yaay ni mu mel war nga xas yaay jàmbur. Lii mooy nitewoo, parce que xam nga lan la ñuy wax xas nit ci nu ko Yàlla bindee bu dee jàng nga Alxuraan.
Doomu aadama nim ko Yàlla bindee, nga ne da ngay xas nit kooku, yow xasit nga. Yow gis nga ni nga mel, sa bopp bu oval, gis nga sa tuun lu ñuul. Yow xaste dala war. Yow noo fi mel? Danga fi rafet. Bu doon da nga rafet sax laa di gër. Sa bopp bi gis nga nu mu perpendiculaire. Yow yaay xaste naan yaay Mami Kia du génne photo bi. Doomu xaj nga. Man sama jigéen ku ko laal ma doxaan sa ndey. Moo tax may màcc sa data yaay bi nii en direct. Sénégalais bu mer sa problème la. Man dama mën sama nit. Ku laal sama nit ma taxaw toj cottu ndeyam. Nu ma ci góobe gàkku. Munoon nga dem barki démb ak ton saaga Mami Kia, ma ñëw maandu si. Du ma jaam. Mami Kia deful lu war a mën a tax ngay acharné wu ci kawam. Sa modératrice la woon, nekkatul sa modératrice. Lan moo tax nga ne danga koy invité Amérique, mu ne la dafa am jëkkër, doxul ci ay invitation, nga mer? Looy mer? Nga gis ko mu nekk fii modératrice, nga gën a siisu. Looy siisu? Tax nga audio yaayam ne Mami Kia du Kaliphone, du nit ku baax, du wax lu baax. Yow yaay wax lu baax. Yow mii def say taatu neen, yow baaxoo bay wax lu baax. Yow mii weddi suñu borom, yow mi fi yàq ñaata jigéen ci internet bi, yow mi fi yàq ñaata sénégalais ci internet bi, yow yaay ku baax. Yow ku jàng alxuraan ba ne ir fu mu toog ci live di teg ay musique, te ñu ngi naan musique araam na wala araamul, nga ne doomu daara nga. Saa yooyu ubbi sa live doo ko ubbeek alxuraan, doo ko ubbeek waxu Yàlla, musique ngay teg di teg di fecc. Sa njàng mi sa biir tuun li la nekk. Yow boo ne da nga am xam-xam, sa am xam-xam bi dina ma jaaxal fu mu nekk. Sa am xam-xam laa bëgg a laaj fu mu ne. Sa biir tuun li la nekk. Parce que boo dee nitu daara, jàng daara, xam lu Yàlla wax ci alxuraan, doo toog ci ay live di ko ubbee ay musique, di ko tëjee musique, di ko feccee musique. Doo dem ci ay boîte de nuit. Doomu daara yi duñ teg seen tànk ci boîte de nuit. Doomu daara yi baax yi nag, doomu daara yi baax yi duñu teg seen tànk ci boîte de nuit, parce que jàng nañu alxuraan, xam lu Yàlla wax ci boîte de nuit, xam lu Yàlla wax xaalis boo xam ne danga koy dugal ci caaxaan. Kon yow sa njàngub daara si sa biir tuun li la nekk. Xamoo looy wax. Bêtise bu ne def nga ko Sénégal. Sa njàngub daara bu duggoon si sa biir cuukel bi, doo futteeku taatu nen di tëdd ak jigéen boo takkul. Kon yow ne ñépp wax ba mu des yow Ahmed Cissé. Sa njàngub daara dafa mel ni mbaam rek bu ñu taxawal rek, jël téere alxuraan yi bari teg ko si, amu si lu dul diisaay. Diisaay kese la si am. Nga ñàkk fayda, ñàkk coq, nga taxaw naan da ngay conseil Mami Kia na bàyyi live yi, na bàyyi saaga yi, te yow say saaga nekk fi. Ahmed Khalifa Niass taf nga ko, amul loo ko desalul. Xanaa nga rus si Maam Baye Niass. Yow nga ne jullit la, yow nga ne ñaseen ka, doo dara. Sénégalais gis nañ ko. Ahmed Khalifa Niass ak lu mu représenté ci Sénégal, taf nga ko weer Yàlla, nga wax ko kàddu yi ñaaw yoo xam ne ñemew ma si jaar. Yow doomu xaj gi yaay naan Kaliphone ku bon la. Man damaa sañ a taf Ahmed Khalifa Niass fii di ko wax ay kàddu. Xanaa ma rus ay maamam. Tekki woo sarab ndeem démb ak tey. Loo am? Yaa ngi Amérique, waneel vélo bi nga am foofu, waneel vélo bi nga am Amérique, filmel sa kër gi nga am Gambie, wane ko. Terrain nuit amoo ko Gambie, terrain nuit amoo ko Sénégal. Gambie gee nga daw dem Amérique gee, jigéen moo la fat. Doo xëy suba ba liggéey restaurant wala jaay ji dara. Sa biir kër gi ngay toog, jabar mooy ñëw di la toggal ngay lekk. Yow da nga mën a xas nit naan Kaliphone jabaram handicap la, laago la kay, fii la dagg. Génneel photo. Du danga ne am nga photo yaay Mami Kia ak papa Mami Kia, lu la tere génne photo yi jabaru Kaliphone? Génne ko.
Génnee ko. Jabaru Kaliphone laago la. Ki la xamal jabaru Kaliphone laago la, neel yow pour ma xam dëgg jabaru Kaliphone laago la, yónnee ma vidéo wala photo na la ko yónnee. Boo génnee sama jabar mu nekk laago, barki Alxuraanul karim, ma bàyyi taal live. Aw ma dara ak laago yi nag. Mais boo génnee yow sama jabar, wala nga renseigné wu si nit mu photo sama jabar wala filmer sama jabar, nga andi si internet jabaru Kaliphone Sall nekk laago, barki Alxuraanul karim, Yàlla bu ma njëriñ sama àdduna ak sama laaxira. Say duul du bejjaaw. Say duul du bejjaaw. Amoo loo argumenté lu dul naan Kaliphone jabaram handicap la. Et lu nekk si handicap, lu la jabar Kaliphone def? Maa téegal sanday, maa génne say cucu. Kaliphone di ñas sanday du matin au soir, nga ne jabaram ngay jëli. Mën nga nekk Amérique, amul benn sénégalais bu mës a teg tànkam sama biir kër lu dul sama grande sœur ak sama grand frère. Nga bëgg naan Kaliphone néegam fauteuil fa nekk ak frigo fa nekk, di duul di fen, di duul di fen. Looy fen? Néegu Kaliphone fauteuil fa nekk wala lii, génneel photo néegu Kaliphone nu mu mel. Sama peinture nekk xamoo nu mu mel, xamoo couleur zone la ou gris ou blanc. Mais nit ki da nga war a rus sax yenn fen yi quand même. Nit ki da nga war a rus yenn fen yi. Nekk Amérique, xamoo Kaliphone ban zone la dëkk, nga bëgg toog ne gars yi Kaliphone néegam benn fauteuil fa nekk. Te mbindeef si kaw suuf musula wax teg naa tànkam kër Kaliphone lu dul grande sœuru Kaliphone ak grand frère u Kaliphone. Xanaa du sama grand frère moo lay woo di la naan kër Kaliphone li fa nekk wala sama sœur? Amut. Da nga mën a duul. Da nga may pousser pour may ñëw di filmer, parce que dama ne woon samay jabar, sama vie privée du ñëw si internet. Nga ne dinañu pousser Kaliphone ba vie privée ñëw si internet. Ci loolu nga ma bëgg pousser. Maa ëpp sa ndey xel, ëpp sa baay xel. Duma ngaaka de. Man maa ne sama vie kenn du ko xam, xanaa ma waxe ko. Leer na. Ngay dem di attaquer ay jigéen, di naan Mami Kia sa yaay dafa feebar. Et après feebar ku mu jomb? Yow sa yaay lu ko yóbbu àllaaxira du feebar? Ma tegal la enregistrement ba sa yaay feebaree, nga woo ko enregistré ko. Sa yaay nee na la day waaj a dee, nga ne ko yaay deewago, ma teg ko. Kon yow war nga xas nit ci feebar.
Waaw, kon est-ce que doo ko teg?
War nga xas nit ci feebar. Doomu data ndeem bi, Gambien yi di seetaan xam nañ ne Kali wax na dëgg, duma la fenal. Gambien yi ñu ngi seetaan. Sa yaay feebar, lalu hôpital, tëdd di waaj a dee, nga woo ko enregistré ko, nga ne ko yaay, yaay ne la Ahmed dama feebar bay waaj a dee, nga ne ko deewagoo. Ma génne la ko. Ñaata yoon laa ko teg sama live? Gambien yi ngi seetaan ne Kaliphone dëgg la, barki Alxuraan. Sa jabar gi nga takkoon Gàmbi, sa jabar bi nga takkoon Gàmbi, nga may ko béy ak yére, ba mu demee ba xam ne doo góor bu baax, mu laaj la baat, da nga nanguwaat béy bi ak yére bi. Waa Gàmbi ñu ngi suivre. Ci code ba nga ko yóbbu, code ba ma andi vidéo yi ngeen déglu. Ñun duñu la sosal. Mënoo tee jabar ndax yoroo lu mot, dangaa cëkkale kooy bu tuuti nga yor. Li nga yor jurgootul jigéen ba di yóbbu jigéen ardo. Jigéen day soxla boppam. Li nga yor mënul yëngal jigéen. Moto góor feera paase buñ ko jëloon teg ko sa cucu bi nga tàppale yow, ndax lu tuuti li nga yor. Xam nga ponkali moom bu ñu leen tegoon feera paase dañuy lakk, mais yow bu ñu jëloon feera paase teg ko sa cucu bi, sa cucu bi day maaseeg sa nàqali, day dugg. Doomu xaj. Yow da nga mën wax dara Kaliphone, naan ay Kaliphone dama koy traumatiser, li ma ko bëgg loo wax lay wax. Man lan nga ma bëgg wax loo? Yow da nga ma gën a nekk nit, da nga ma ëpp xam-xam. Nga naan baal leen ma, Kaliphone kay gagné na ma 10-0 parce que xel bu mu yor ak moom xel bu mu yor, ngay dem di wàccee sa bopp bay wax ak Kaliphone. Yow bu ma ëppul sanday xel, yow da nga ma ëpp xel. Yow boo amoon xel say tuutu say tuunu neen dina taxawaalu ci internet bi.
Ñàkk xel a tax jigéen filmer sa ndey mel ni ni nga juddoo woon. Xale yu ndaw yi di gis say cucu, say doom nekk Sénégal di dégg si internet bi seen papa seen cucu mu ngi si internet bi. Yow ku la ëpp gàcce si àdduna bi dafa am. Say doom toog di dégg seen.